بالشر والضلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان، وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان، وبيض وجوهنا يوم البعث وأعتق رقابنا من النيران، ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات، وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا بلقائك يا ديان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم. اللهم اجعل ونيسنا في الوحشة ومصاحبنا في الوحدة ومصباحنا في الظلمة ودليلنا في الحيرة وموقدنا في الفتنة، وعصمنا به من الزيغ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم. اللهم أتم بالسعادة آجالنا وأقم بالزيادة آمالنا وغرم بالعافية غدونا وآصالنا، واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا، وزر سجار فيك على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا. اللهم اجعل تقواك زادنا وثقت بك زورنا وأنقاذنا وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام.
اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه هدية.
Ni ko Thiamas waxee léegi, Yàlla may nañu chaque année bi ñu koy def ak léegi, chaque année mu ñu koy mën loo. Bi mooy defe naa 5 at ñu fiy ñëw di fi fekk la ñu fi daan fekk, mu di alxuraan, di yàllay kese. Li nga wax sànq rek, li ngeen yàgg a ñaanal VIP, yàgg koo ñaanal Alima, yàgg koo ñaanal ñëpp ñuy sóob seen loxo ci lii ñuy def mu di social bi. Ndax bari na ci ay saa bu ñëwee, at mu nekk saa bu ñëwee, am na ci ñoo xam dañ ciy jàpp, waaye balaa date bee yegg si sax ñoom ñoo may woo di ma laaj yëf yi kañ la. Donc ñi nga xamante ni ñëpp suñuy xarit lañ, suñuy soppeek, suñuy am di jàmm ak ñoom ñii ñi ci dugal seen loxo ñëpp, yal na Yàlla suñu borom may ñu yokkute, may ñu wér, may ñu gudd fan, may ñu at mu nekk bu ñu indee benn, bu déwénee ñu indi ñaar bu soobee Yàlla. Te defe naa ni li Thiamas wax léegi moo ci nekk. Kuy ñaan Yàlla ngay ñaan, kuy ñaan it warkàlla ci alxuraan ngay jaar pour ñaan Yàlla. Te yéen loolu rek moom mooy seen yitte. Yal na Yàlla fayal ñu leen yéen tam bu baax, ndax lii yombul, dajale ay tout tànk yoo xamante ni yaakaaroo ci ñoom alal, yaakaaroo ci ñoom succès, lu dul jaamu Yàlla. Loolu defe naa ni jullitu Yàlla rek ko mën. Donc yal na Yàlla defal ñu jàmm, ñu fekkee ko at yu bëree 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 bëri. Saa bu ñu ñëwee incha Allah mu gën a yomb, gën a neex, ci barke Seydi Aboubacar, ci barke Dabakh Malick mi nu fayee daara ji incha Allah. Jërëjëfati.
Li nu fi daan indi rek moo nu fi indeeti, mooy jaamu suñu borom ci anam bi nu gëm ni ci la gën a gaawee pour ñu jot ko, muy anam ak alxuraan ak ay tuutànk. Ñu ñëwati fi ci kàddug Alima Ndione mu Zik FM, Alima Ndione mu Sen TV, Alima Ndione mu Cercle des VIP. Ñëw fi ci turam, ñëw fi ci turu président Abdourahmane ak mboolem koo xamante ni yaa ngi fi. Di sant nag bu baax, doolee santati, ndax dama koy wax sànq kenn sama jigéen yi nga xam ñoo ànd naan ko ñun dañoo war a sant suñu borom. Ñu ko war a santee mooy am na ñu Yàlla suñu borom suturaal, ñu yor ay milliards te mënuñu koo def ci lu baax. Ñun li nga xamante ne suñu borom dénk na ko as néew ci ak weccit, mu xiirtal ñu koy def ci lu baax. Te maanaam doomu aadama bi def def bu baax, man damaa gëm ni jagle la, suñu borom moo lay dimbali, xiirtal la ci nga mën koo def. Di wax ni cercle des VIP daal lii mooy sunu ay yitte, mooy def lu baax. Ki nu àndal di ñu ci encouragé muy Alima Ndione, di ñu dooleel ci lépp. Di wax ni ñu ngi fii ñëwaat di toroxlu ci seeni kanam, di ñaan ci seeni kanam, di ñaan ci barkeb alxuraan mi nga xamante ni moo waral seen jëmm yi, ngeen dimbali nu, ñaanal ñu ci sunu diggante yi, ñaanal ñu tey ci sunu liggéey yi. Di leen wax ni ngeen ñaanal li ngeen lañ ñaanoon daaw rek, Alima Ndione ngeen ñaanal ko sunu borom may ko télé ak rajo. Waaw, ndax ci li ñuy gisee sunu bopp, te xam naa ni amul kenn kuy ñaan ci àddina ñaan gi gën a gaaw wala gën a barkeel ko alxuraan, te sunu borom teg na ko seen loxo.
Mu gudd ak mu gàtt, loolu mooy sunu yéene. VIP nag ñoo ngi leen tàllal suñu loxo di leen wax ni li ngeen ñuy ñaanal ba chaque année ñu koy gën a mën, ñu ngi koy yëg. Di leen ñaan it nag ci seen sell nga ngeen tegaat seen loxo fi ngeen ko tegoon, gën ñoo ñaanal. Ñun ñi ñëpp boo benn yitte rek la ñu am, muy def suñu borom nangu, te fii la ñu ko yaakaaree.
Ko wala fa lay gën a nangame, wala fa lay gën a nangame. Waaye bi nga defee jikkoy kóllëre ak ñii nga ko bokkal ba léegi, muy ni tey fii lañ ko xas ba joxe, suñu loxo dootul jógee foofu ba mu mat 5 at. Sëriñ Babacar sa sëriñ dafay wax ne kuy wut kóllëre ak ngor foofu lay fekk baax. Dafay wax ne kéemaan dëgg-dëgg nekkatul ci naaw ci jaww ji, du lenn lu ñu mën a def tey buy kéemaan lu dul ñu ne waa cercle VIP ana seen daara ja, ngeen naa suñ daara ja ñu ngi nii, fa la ñuy demaat tey, fa la ñuy demaat tey. Soxna Jaara mi fii nii moom nga dendal, Yàlla def na fii nii garage bi gën a mag ñu ngi ko tuddee arrêt Maam Jaara. Ñun biñ fi soog di dëkk ba ñuy jógee fële ngir it ndox moo xawoon a kéemaane foofu noonu, te internat lañ wax, xale yi mënuñu jël di yuti ndox, boobaa dootul internat, boobaa leneen lay tudd. Ñu ne kaw faw ñu déplacé wu. Biñ ne arrêt Maam Jaara, man sama xel demoon na si soxna Maam Jaara Buso lañ tuddee arrêt bi, nekkate jëmm jooju nga dendal moom lañ ko tuddee. Biñ demee ba ci biir mu ñëw fi, Yàlla rek a tax ñuy wax ak koor geeg alquran bi ma tiim, def na ma moom mii daara ji mooy, est-ce que daara ji mooy daaray Alima Ndione? Mu ngi nii, loolu la wax. Mu ne ma est-ce que daara ji mooy daaray Alima Ndione bi may dégg? Ma ne ko waaw, te mosuñoo gise, mosuñoo waxtaan. Ma ne ko waaw, daara ji mooy daaray Alima Ndione. Mu nekk bàjjanu gox bi nag yëpp fa tabaarakallaahu, nekk koo xamante ni ne ku la fonk la, ku la bëgg la. Dama ko romb rek fan dimanche ba le passé, mu ma lay gëstu di ma la laaj ak yi ni mel. Ma ne ko soxna si dina fi ñëw, dina fi ñëw dimanche incha allah. Tax mu bàyyi léppam fa tabaarakallaahu ñëw. Koñ bi daanaka ñëpp ci baaxam moom ak taxawaayam tax na fu ñu génn dañ naan oustaz Alima Ndione baa ngi neen, wala oustaz bi yor daaray Alima Ndione baa ngoog. Loolu dafa di kéemaan wala boog ndam loo xamante ne mun nañ ne doo ko xam mukk ci kaw suuf ak ñi nga àndal. Munta nekk sax. Ku leen ko bëggoon a leeral la ca ne mënta nekk, ku la bëggoon a wax la ca ne mënta nekk. Daara joo xamante ni tey sos nañ ko, xaj na biñ koy sox soxna Alima nekk fekkewu ko, ñu sant si ñëwoon ci, ñu sant Mbàkke ñëw ci, waaye fu ñu wax ñu ne daaray Alima Ndione. Ah, loolu de vraiment wax dëgg Yàlla cër la. Xaj na Yàlla nag moo xam lu tax mu cërale la ko, ak lan moo tax mu joxee la ko noonu, ak lan moo tax fa tabaarakallaahu ngir a kóllëre rek moom moo tax. Waaye nag dama wax te duñ dañ di wax ni li ngay woote bu fekkee dëgg la ci yow, sa cofeel ci Sëriñ Babacar dëgg la ci yow, yii dafa war a am. Ndax sa sëriñ Sëriñ Babacar raweewul kenn ci àdduna lu dul kóllëre. Dafa wax ne àdduna man Sëriñ Babacar ku ma raw ci àdduna rawee naa la kóllëre. Kóllëre googu dem na ci lépp lu mu doon jëflanteel Sëriñ Babacar kóllëre la. Dem na ba benn bis ñu ne ko da ngay yëy guro, mu ne waaw, bu xonq wala bu weex? Mu ne bu weex, bu desee day am ay xonq-xonq, boo ko yëyee bu desee rek da nga gis day xonq. Ñu ne ko waaw, mu ne kon Sëriñ Babacar luy soppeeku tey mu mel nii, suba mu mel nii, Sëriñ Babacar amut ak moom wax, kon du laal guro bu weex moom Sëriñ Babacar. Ñu ne ko mës ngaa toog benn bis yeyoo guro? Mu ne aha kay, benn bis la. Ñu ne ko ban bis? Mu ne bis ba nga xam ne bitig bi may jaay ubbiwut, te man Sëriñ Babacar xaw ma tey ma jëndee bitig bi, suba ma jëndee bitig bi, suba ma jëndee bitig bi, benn bitig bi may jëndee ba yowmal xiyaam, benn bitig boobu laa saqante ak kóllëre. Xanaa sang bi fa la kóllëre fekk baax. Maa ngi si li ngeen lu rëy lii ngeen def rek fa tabaarakallaahu. Mus na toog ñu andil ko laafa, laafa andil ko ko, ne ko sëñ Babacar laafa bi sol ko ak rafetaayam. Sëriñ Babacar téye laafa ba si yàgg, waa nu may def ak bonnet carré bi? Bonnet carré bi nga xam ne ba mu laa xamoon, ma xëy tey dindi bonnet carré bi di sol laafa yowmal xiyaam, ana sama kóllëre diggante ak bonnet carré bi? Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, du booy yëy guro noo ko yëyee? Mu ne du ma ko tàqali, nu ma ko téewee noonu laa koy yéyee. Ñu ne ko lan moo tax? Mu ne ku Yàlla boole ca garab ga, boole ko ci peñe ba, boole ko ci bitig ba, ñëw ba ci loxo Sëriñ Babacar nga koy xar ci digg bi soo koy yéey, yow tàqali nga, te loolu ku borom kóllëre du ko def. Kon ba tey si kóllëre goog nga nekk ànd ko ak ñii nga àndal. Sëriñ Babacar ba tey jóge na dem voyage, otom paan, ñu indi beneen oto lenge oto yi. Ñu ne ko Sëriñ Babacar duggal ci oto bi, ñu xaar ñu defar oto bi. Mu ne du ma ànd ak oto di voyage ba oto bi paan moo ko fay bàyyi, di dugg si beneen oto di fa bàyyi oto boobu noonu. Ana kóllëre? Ñu ne ko nañ lengee ñaari oto yi, sa soppi bi. Sëriñ Babacar ne d'accord. Bañ ko lengee, ñu ne ko duggal ci oto bi, mu ne mukk, ba tey ci kii ma àndaloon rek moom laay àndal ba egg fa ma egg, moom laay àndalaat ba egg si fi ma ñibbi. Waaye koo xam ne mooy xalif général des Tidianes, sol ay verre, verre yi damm, ñu ne ko sëñ Babacar verre yi bees a ngi nii, mu ne mukk leen fil de fer ñu taqale ko, ndax kóllëre gi ma am ak moom du ma dem ba mu feebar wala mu am problème ma jël verre ya teg ko fële di jëlaat yeneen verre. Abdou Ba mi ñaata verre la am nga yaakaar? Abdou nga yaakaar rek, Abdou ñaata verre la am?
Kon sa soppe Serigne Babacar radiyallahu taala anhu, li ko Yàlla may kenn xamut lan la, waaye lépp nag ci kóllëre. Dañ ko wax mu ne Serigne Babacar kenn du la xam, te d'accord nañ ne kenn du xam Serigne Babacar àdduna ak àllaaxira. Serigne Babacar ne aha kay, ñaar dinañ ma xam, ñaar kese ñoo ma mun a xam, ñaar, amul ñett. Ñu ne ko kan ak kan ak kan? Mu ne ku njëkk ki mooy ki ma bëgg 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 Serigne Babacar te nëbboo ko, làqoo ko ba dugg ci biir bàmmeel di nga xam kan mooy Serigne Babacar Sy. Ñu ne ko ak kan? Mu ne ki ma bañ a bañ a bañ a bañ a bañ a bañ ba yëg ne bañ na ma, bu duggee ci biir bàmmeel daa xam kan mooy Serigne Babacar. Ñu ne ko loolu lan moo la ko may? Mu ne kóllëre ak am ak sama borom jubote. Serigne Babacar, nit génn na àdduna, ñu ne xamuñu nuñ koy ñaanalee. Ma tooñ foofu soxna Alima, ay séeréer lañ ak waa jii nii, xamuñu luñ koy ñaanalee, mënuñoo jàng kaamil. Ñu ne nañ def 10 mbay yaa ñu doy, juróom-ñaari doo seen morom, ñu ñaanal néew bi suul ko. Séeréer si jël seen kurus, ñu naan mbay yaa ñu doy, mbay yaa ñu doy, doo seen morom, doo seen mbay yaa ñu doy, mbay doo seen morom. Ñu suul seen néew daal di dem seen yoon. Benn ustaas bu waan ñëw ne leen li ngeen def bi daa la, tegoo leen ko ci yéen, dal leen. Bi mu demee ba tëdd xaaju guddi, Serigne Babacar ne jomet ci kanamu sëriñ ustaas boobu noonu, xoj koo xoj ba mu toll ci diggu dund ak dee. Mu ne ko lan mooy sa yoon moos ci samay taaliba yu dajaloo di def 10 mbay yaa ñu doy ak juróom-ñaari doo seen morom? Su ma la doyul sa yoon nekk ca. Waa ji tëb ca lal ba fa la commencé di wax mbay yaa ñu doy, mbay yaa ñu doy, doo seen morom. Ne ko Serigne Babacar, loolu lan moo la ko may? Mu ne takkook sama borom ak am kóllëre. Sa soppe ba Serigne Babacar ne depuis ma naissance, j'ai toujours adopté et suivi Allah et le grand prophète. Man Serigne Babacar, j'ai rempli tous mes devoirs religieux vis-à-vis de mon Seigneur. J'ai appris à mes disciples à connaître et à suivre l'Éternel. J'ai marché sans trébucher sur le chemin tracé par mon père Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Musuma koo waaj. Ne ko Serigne Babacar, loolu lan moo la ko may? Mu ne Alima, jërëjëf, xam naa li nga def, xam naa ñi ngi ko defal ak fa nga ko defee, liggéeyal ngeen Alquran. Alquran nag, sama borom nee na ñett lañ koy liggéeyal: jàng leen Alquran, wala ngeen bëgg Alquran, wala ngeen def seen alal ci Alquran, wala ngeen teral ñiy jàng Alquran. Bu leen nekk juróomeelu ma alak leen. Juróomeel mooy jàngoo ko, jàngulu woo ko, defoo sa alal, bëggoo ñi koy jàng. Yàlla nee na kooku rek laa. Moo tax Serigne Touba Xaadimu Rasul, bàyyi Serigne Saliou Mbàkke, borom li yan xaadatil ujuru wal masaalihi bi tëyi wal jës bi wa inni la saali. Serigne Touba borom Alquran, borom Touba li abdin muridin sadiqin la umu bi xidmatin aw utbin aw hadiyatin. Xanaa cercle VIP amul ku fi sopp Serigne Saliou, borom ki nga xamante ni ne moom rek la baayam xool ba ci yàgg mu ne maa dem Gabon ñibbi siwaat. Soxna Faat Bintu, ñu ne ko lu tax nga dem ñibbiwaat? Serigne Touba ne le motif de mon départ en exil au Gabon est la volonté que Dieu a eu d'élever mon rang jusqu'au d'après de lui, de faire de moi l'intercesseur de mieux et le serviteur éternel du prophète. Ñu ne ko Maam Bamba, li nga am lu la ko may? Mu ne kitaabu rabbi, Alquran kese moo ma ko may. Ñu ne ko lan moo ko? Mu ne yonent bi. Ñu ne Maam Baay Ñas, doomu soxna Astu Jànqaaja, borom faydu Tijaani bi, góor gi nga xamante ni ne moom rek moom laa ilaha illallah, góor gi nga xamante ni ne moom moo jubóog boroomam, góor gi nga xamante ni moo jubóog Cheikh na Tidiane, dégg ko fa tabaarakallaahu. Ñu ne ko lan moo la ko may? Mu ne Seyduna Muhammad ak Alquran. Ruuhu awwalul wujudi wujuda fa huwa aslul usuli wal anjaali. Ñu ne fa tabaarakallaahu Maam Baay Laay, mu ne Alquran. Nga dem ci mag ñëpp, boo leen dajalee, soxna Alima, ñu ne Alquran ñoo fi ne te mooy ramb keroog yowmal xiyaam. Kon fa tabaarakallaahu, bu fekkee ne Yàlla dimbale na leen ngeen andi Alquran def ko nii, teraloo leen kenn, Alquran ngeen teral. Li nga fi wax ne dañ koy ñaan lépp, fa tabaarakallaahu, gëm leen ne du ñun ñoo koy ñaan, Alquran moo leen koy garantir. Dama koy wax benn du ñaar, yaakaar naa moom mii xam na ci dara. Dañuy toog di ko déglu. Barki démb benn oustaz magu kii la, oustaz fa tabaarakallaahu Basara, gekk Grand Dakar, yor fa daara ju mag. Ma gis publication bi, ma ne ko, mu ne ma waa lii la la. Ma ne ko soxna Alima mooy ñëw ci daara ji. Mu ne ma nee ko nuyul ma ko te nee ko maa ngi dugg sama néeg ci ruq di ko déglu bu baax a baax a baax. Barke Alxuraan Basara ko, ah oustaz ko da ngay déglu Alima bu baax. Mu ne ah billaahi wa tallaahi maa ngi koy déglu te di ko ñaanal. Bëri na nag oustaz yoo xam ne ñu ngi seen ruq nag di la déglu te di la ñaanal nag bu baax a baax a baax. Ñun ñii dañ koy déglu sama sëriñ, Yàlla xam ne léeg-léeg ma sànni ko message. Su ma ko sànnee message ci sensé ci biir émission bi la may la naan ñu ngi nuyu oustaz Pam Ndiaye nangam ak nangam ak nangam. Kon nag fa tabaarakallaa, xol seddati na, yaakaar amati na, mag ñi baax ñiñ fi tudd kontaan nañ, Yàlla kontaan nañ, Alquran kontaan nañ. Liñ lay wax rek lañ lay waxaat, nañ demaat ba déwén incha Allah. Li ci kanam di nga gisaat bu baax ak ñi nga àndal. Nañ demaat rek ba ci kanam rek la ñuy wax, duñ leen wax dara. Alquran ngeen jëfal, Alquran gis na te Alquran moo ko seedeel tey boppam. Yëpp neex na, waaye tey Alquran moo seedalaatal boppam.
Di nga gisaat nag leneen ak feneen ak ñeneen ak neneen ak ñeneen. Ndax damay wax fa tabaarakallah, barki dem bi ñu ma invité Asfiya, mu ne boo bëggee say nammi nammi di nammi nammi, fexeel ba sa nammi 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 ak nammi nammi Yàlla, say nammi nammi soog di nammi nammi, say nammi nammi bu nammi wut ak nammi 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 Yàlla, say nammi nammi du nammi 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 Rasulullaay moo nammi nammi ak nammi nammi Yàlla mi soog di nammi nammi. Kon nammi nammi Alima bu nammi nammi ak nammi nammi Serigne Babacar, mu nammi nammi ak nammi nammi bu Sidi Hadji Malick, mu nammi nammi bu Cheikh na Tidiane, turidu rabbana uridu wa muridu wala yakunu rabbi xayra ma turidu. Kon Yàlla na Yàlla defar lépp, Yàlla na Yàlla dooli sutura, Yàlla na Yàlla yokk mën-mën yi. Cercle VIP, ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee waa don nu mu tëddee, social dans le sang, ñoom it ñoo nekk nii di suñuy mbokk. Ñoom it fa tabaarakallaahu tase feek yow Ahmed Lam jiitu ko di xarit ci ñii di ay fans yoo xam ne ñoom it ñi ngi def ay oto fa tabaarakallaahu, ñëwoon fi tey indi seen participation. Ñoom it dugg seeguñ, ba ngeen ñëwee la ñuy soog di egsi ak seeni bagage. Waaye loolu lépp dañuy wax ne wax naa leen ko, loolu lépp dañ la koy sante, waxoon naa la ko, waxaat la ko. Yaa fi njëkkoon a ñëw rek jig ñu, bu fekkee ba ngeen njëkkee ñëw ñigoo leen daara du fi ñëw, waaye nag dala da mbir moom dala jig rek.
Guèye Dany, ndax moom tam daf ñu koo yombal. Xam nga rajo lépp lu fay jaar commercial la, day fay, waaye chaque jour bu ñu waree ñëw ci daara ji fa la ñuy jàllale message bi. Collègues yi nga xam ne ñoom la ñu àndal foofu, ñoom itam kenn ku ci nekk sa ay nit daf lay woo di jàpp ci daara ji. Donc ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax, soo collègues yi ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy liggéeyandool Sénégal 7. Defe naa ne 5 ans wa ngi nii, saa yu ñu ñëw ñoom la ñuy àndal. Ñoom itam ñu ngi leen di gërëm, Mbaye Kébé ak Jili, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax, ak ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci daara ji. Yal na Yàlla fay ñëpp ci barki alxuraan.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.